Vite fait, ñu ràññee ko ci crème boo xam ni kat maanaam boo ko defee sa yaram yooyu duñ la laal, ràññee ko ci cuuraay boo xam ni day dàq yooyu, ràññee ko it ci ñaari insecticide yoo xam ni fu ñu gis ay gunóor ak mbóot rey ko, ràññee ko it ci puudaru mbóot boo xam ni suy mu ne ngalañ, waaye it ñu daal di am pâte dentifrice am brosse. Kon la gamme Vite fait moo leen di may waaju baax.
Nganda nganda.
Waaw, yow looy doye ñu ah?
Mbaa jàmm?
Lenn laa leen di doye.
Waaw.
Kër gi sama kër la.
Waaw.
Maa leen ko luyee yéen ñëpp.
Waaw.
Règlement yi ma fi tegoon nag dama koy renouveler waat. Damay tegaat yeneen sart yu bees.
Fii nii?
Waaw.
Waaw, yenn sarta la?
Sart yi moom mooy xaaratuma fin du mois. Le 29 da ngeen may fay sama xaalis. 20 heures da ngeen di tëdd yéen ñëpp.
Kaw téef.
7 heures du matin yéen ñëpp a yeewandoo. Kenn du fi dugal jigéen. Mbaa ku fi dugal jigéen 5 minutes laa la ba may. Te nag na nga yem ca waxtaan nag, yem leen ca waxtaan. 5 minutes laa la may. Ku man baax na, ku mënul génn sama kër.
Baax, dafa am lu mu lay laaj.
May ma tuuti gaaw. Ba xam nga ni man seetkat laa, damay am ay client heure bu nekk.
Arnaqueur nga ma seetkat.
Xam nga li ma la wax, te le 29 mënuñu ko fay, le 5 bi naan fay la ñuy fay.
Yow da ngay génn.
Waaw.
Yow da ngay génn, yow wax ma ak yow. Pa Malick, yow mi laay waxal. Yow amel nga ma 4 weer. Juróomeel bi laay xaar mën la ma yóbbu la section recherche yow. Ñu denc la foofu juróom.
Yow xam nga ni Xam nga ni xel ni yow sa kër gi li nga fiy am si wecc ngir Yàlla ak man la.
laay xaar. Ay, may ko, may ko.
Waaw, ça va. Ça va, oui.
Ça va bien.
Bien, merci.
Ça va baax.
Ça va, oui.
Ça va.
Bien, merci.
Maa ngi lay seet si biir mais gisuma la.
Nga dëgg boobu de maa ngi ci coowal vaurien yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yow yaa nu gën nekk vaurien yow.
Yéen yow rusal.
Arnaqueur.
I
Kii pour location bi la.
Yow bi nga fayee yàggul.
Non, amul solo.
Da ngay fayaat.
Ah, c'est très normal parce que lii ma lay fay si nga yaakaar da nga jaboot et je me mets à ta place.
Jërëjëf.
Te am na lu ma si teg sax pour yow. Yow suma papa nga, suma xarit nga. Ça va, na ngeen def?
Ah, ça va, ça va.
Ça va bien.
Et les affaires, ça marche bien.
Alhamdulilah.
Tous les marchés.
Jërëjëf.
Oui.
Donc à tout à l'heure.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Garmee ngi nii. Ndaanaan a ngi ponk la ngi nii. Day def te du ci boolay wax. Le 15 la ma fay, fii maa ngi ci le 20.
Baax, man dama lay laaj. Macky Sall dafa am lu mu la fal si dëkk bi.
Dëgg dëgg. Kan?
Yow laa wax.
Lan la may Macky Sall di fal?
Te damay laaj ndax dañu am lu ñu la fal ministère wala ñu fal la lu ñu la fal.
Fallu ñu ma maamam sama kër teg sama règlement.
Daa mos a folleeku nag.
Dama ne la he baax.
Waaw.
Waxoo dëgg.
Très bien. Nga ne?
Waxoo dëgg. Yow bu fekkee da ngaa lekk poobar, ñun ñoo dañu lekk suuf taxaw. Baax, yow bu fekkee da ngaa dof, da ngay def sa bopp dof, ñun doo ñu def dof. Baax, yow di ñun ñoom dañuy fay suñu location.
Waaw.
Da nga may déglu bu baax.
Yow réewoo sax.
Baax, yow ñun depuis ñu nekk fii day fay la sa xaalis normal.
Waaw.
Le 5, le 5.
Ah.
Waaw.
Ñu fay la sa xaalis.
Waaw.
Dëkk si néeg bi.
Waaw.
Kuloowuñu ak yow, xeexuñu si ak yow.
Amatul la 5.
Waaye déglu, waxoo dëgg.
Nga ne lan?
Macky Sall chaque le 5 lay fay.
Kan?
Macky Sall chaque le 5 lay fay.
Macky Sall fu mu fay la 5?
Lay 5 lay fay. Macky Sall le 5 day fay.
Très bien.
Ah ah, douze bi. Ah, léegi dangaa bëgg ñu jënd pot sambur di ko dugal si néeg.
Waaye ut leen ay siwo.
Du ma ko def, du ma ko def, du ma ko def.
Bu ma la gisee ci douche bi.
Kan la lu tax?
Na ngeen duggatu ci douche bi.
Léegi yow day wax ñu nu ñuy demee si douche bi.
Waaw.
Day wax ñu nan la ñuy tëddee.
Waaw.
Heure ban la ñuy tëdd.
Waaw.
Sama yaay sax du ma defal loolu. Sama papa sax du ma defal loolu.
Kon ngeen génn.
Waxoo dëgg, waxoo dëgg.
Génn, Génn leen.
Génn. Droit de location. Droit de location.
Génn. Man ak yéen la.
Droit de location.
Waaw, bañ toll foofu.
Droit de location.
Bala cinq.
Yow xamoo droit de location.
Yow yaa xam droit de location.
Yow xamoo droit de location.
Yow xamoo droit de location.
3 mois lay fay. Booba lu kay man.
Booba lu xew man.
Damay matta sa bakkan yow.
Damay def nànk laa.
Boo da ngaa defe ne yaa ko mun. Da ngaa defe ne yaa ko mun.
Affaire taay sënga nga may jaay.
Yaa ko mun, day dugg sa caay bi léegi.
Affaire taay sënga nga may jaay, affaire Eumeu Sène nga may jaay. Dugg ma seet.
Demal, Demal.
demal waay. Trop.
Yow yaa ñu moom.
Merde.
Xam waay. Man dooma waxal lool de.
Mu ne?
Ñii ngay fonto, man dooma fonto. Yow yaa ñu moom yow. Lan nga bëgg?
Kaaw, ñëwal rek.
Ah, déedéet.
Kaaw, bàyyi.
Munu tuma toog. Kii, il faut ma dem si délégué de la quartier bi, ma dénonce ko foofu.
Waaye demal gendarmerie.
Li nga bëgg xamuloo.
Demal gendarmerie.
Man xaw ma lan nga soxla yow.
Fet see, demal gendarmerie.
Boo ma waxee fessee ma fissee la.
Ku la wax loolu?
Baax. Dama baax. Damay lekk sa fan de. Waay, yaa ma moom. Bu ma daw. Ay nekk fii di wax. Nekk fii di dof dof si
Maa ngeen di réew. 8 heures ngeen tëdd, 7 heures ngeen jóg. Ngeen du ngeen fay pare ma amee la. Kaaw a dàq doxal di dugal, gel bu ne dugal na ko sama biir kër. Fii doo auberge. Fet sa waay.
Xam nga nag sa mbaxane bi moom bëgg nga ko torop.
Bii kat ndono la mami.
Ah, ça te va, mais nag am na mbaxane yu ma fóotoon démb.
Gée, waa koñ bi gis nga ni may jëwee.
Luñ lay wax?
Nee na yaa fi dàq jabar. Man leen kaar de, kaar de.
Man nee naa leen maa fi gën a boo jëkkër.
Laay laay la laa.
Waaye tey damaa bëgg mën a yow ñu waxtaan.
Ah. Jax ni nga bëggee waxtaan, damaa defe ne ab politicien nga léegi. Da ngay politique di ma ko nëbb de. Baax na.
Xam nga man dama am ay nawle ci koñ bi.
Waaw.
Te yaa ko waxal sa bopp léegi. Xam nga ne fi maa fi gën a jongoma, macha Allah.
Loolu am na.
Damay bëgg nag di solo, di teg ay greffage yu gudd. Fu ma génn ñu may xool, boo génnee ñu respecté la, naw la. Te nag ñu ngi nii di jëm si Tabaski bi. Xam nga Tabaski bee paas sama papa ma ci génnee. Du dàll, du yére, du greffage. Xanaa di nga ma jox sax ma jënd dara, même ba mënul def lépp nga def moitié bi.
Mami, dama la bëgg xamal ne yow doo jabar événement. Chaque Tabaski ñu xuloo, chaque Korité ñu xuloo. Gis nga Tabaski du ay mees, du greffage, du ay dàll. Man def manut ba tuur deret lañ ci wax. Doo wax waxu xar mukk.
Eh, may ma sama jàmm.
Yow Nga ne lan?
est-ce que yaa ngi, dimbali ma. Yow nag xamoo sa bopp, man maa ko def. Xam nga boo génnee ñu naan la yaa fi dàq jabar. Bu ma la bàyyoon nga takk ci golo yi wala ci bukki yi, ñoom duñ taxaw fi di la laaj ay greffage ak ay mees. Yow, est-ce que ça va dans ta tête? Yow, Tabaski bi passé, sama papa ma jox ma, ma defar sama bopp, sol samay yére. Ngay ànd ak man fu ne, nga ànd ak man di siñ, fekk na li ma sol defoo ko ci man. Yow lan nga mun ci man?
Moo sutura de.
Yor sa kër gu ngande gi, yor fi ay location, ñu lay fay chaque weer, munoo ci man dara. Dinaa xam ba xam yow di nga ma xotti wala doo ma xotti. Maa ngi lay xaar di man guddi guddi man ak yow ñooy fanaan. Du nee nga Tabaski deret la ñuy tuur.
Waaw.
Boo moytu te si guddi dinaa tuur sa deret, nañ dugg ci néeg bi nga xool.
Waaw, bañ egg ci loolu, bañ egg ci loolu. Yow daaw ma maa jox sa baay ñaari tànk xar. Dafa rey daaw, maa ko mu jox ñaari tànk xar. Ah, may ko graisse. Mu yóbbu fois ba ñàkk yow yaa ñàkk jom, yaa ñàkk ngor. Doxal ñu dem rek. Ngay réew bay bëgg a dee. Bu ñu ne nii rek, mees, greffage, ña. Ah, ah. Kii Barak, Barak, Barak. Come on.
Soxla mu ñëw.
Waaye yow Barak. Yow nag joxoo ma cër de. Barak, yow bu sa yaay di ñëw ci kër gi, doo ñu ko sax présenté na sunu yaay ngi nii.
Kan mooy sama yaay?
Ki nga àndal.
Kii nii?
Waaw.
Chocolat. Nga sama yaay?
Sa yaay Chocolat la tudd.
Pour sama yaay Chocolat.
Xanaa sa papa beurre la.
Kii la moo ko dal?
Kii sa lan la?
Kii sama laxas la.
Nga ne?
Sama laxas la. Nga soxla kii.
Ay singa. Laay la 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 Barak.
Waaw.
Lenn nag laa la bëgg a yëgal.
Waaw.
Damaa bëgg ngir Yàlla ak Yonent bi sama xaalis nga fay ma ko. Léegi yow bala ngaa gaañu di rey sa bopp, fay ma sama 4 mois loyer yooyu, loyer.
Lan?
Loyer.
Bu ma Ayda Ndiongue joxee ma jox la.
Ayda Ndiongue man?
Ayda Ndiongue ba ma fayee ma jox la, bu ma joxee ma jox la. Lan la?
Lenn naa la ko xamal nag, yaa ngi dugg.
Maa ngi dugg.
5 minutes laa la may.
Kon yow yaa ngi si loolu ba léegi?
Ci waxtaan, 5 minutes ci, yamal ci waxtaan, 5 minutes. Xam naa ne kii sax mën na loo ko dara, dama, dama.
Ah.
Moo kii de bu la ko garaate wéree sax mënoo Mooy yow de.
Kon yëndu de.
Yéen. Lay jigéen ñee bëgg far rek. Ah. Xool ko mu naan ma sama laxas la. Chocolat. Jigéen ñi di seen tur yëpp changé na. Ay chocolat ak ay pomme de terre purée ak vermicelle ak boo njoolee ñu ne sama vermicelle. Ah. Nga am doo daar ñu ne sama chocolat. Tey mu dee. Léegi, léegi, léegi. Kii de xanaa da koy dugal ci posetam bi rek. Tëj ko romb ma di dem.
Vite fait ñu ràññee ko ci crème boo xam ni kat maanaam boo ko defee sa yaram yooyu duñ la laal, ràññee ko ci cuuraay boo xam ni day dàq yooyu, ràññee ko it ci ñaari insecticide yoo xam ni fu ñu gis ay gunóor ak mbóot rey ko, ràññee ko it ci puudaru mbóot boo xam ni suy mu ne ngalañ, waaye it ñu daal di am pâte dentifrice am brosse. Kon la gamme vite fait moo leen di may waaju baax.